Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara yi ni. Mbokk yi, ñu ngi koy sàkk ci yéen. Mbokk mi, yaa ngi sàkku ci man ma waxal la aslëf li ngay dégg rek, gàllaaju samp wala mbokk ku bëgg ñu sampal ko, dangay faral di ko dégg te xamoo dëgg-dëgg lool mooy lan. Ma dikkal la ci tuuti rek aslëf, xañ na nga mën cee am tuuti xam-xam rek. Mag ñi daanañu ko defal kilifa, daanañu ko defal it boroom dëkk, daanañu ko defal koo xam ne dafa bari gàllankoor, wala boog muy boroom wërsëg boo xam ne dafa bari ñu koy xeex. Loolu mag ñi daanañ ko defalal, daanañ ko defal it koo xam ne dañoo am ci moom yaakaar ëllëg ngir mu mucc ci gàllankoor. Kon samp mooy dëj nit ki, mooy taxawal nit ki ba nga xam ne du yomba daane. Loolu mooy ngembu nit ki rek ci wàllu baatin ba nga xam ne caaxaan du ko mën a daane. Loolu mooy samp. Ku ñu sampaan dëgg-dëgg, caaxaan du la sempi. Ndax bu fekkee kilifa la yor yenn ndombal tànk yi, nga xam ne ñiy ñëw ci moom ak liy ñëw ci moom day bari. Ndax am na ñoo xam ne duñ ñëw ak loxoy kese, te seen soxla jaral na leen lu ne. Rawatina nag nga nekk barab boo xam ne xeeti dossier yi wala xeeti marché yu bare bare day jar ci say loxo. Ku mel noonu, mag ñi daanañ ko defal ak samp. Su dee boroom dëkk nag, moom it mag ñi dañ ko daa waajal. Moom lañ wax ne ku war a sanc dëkk, war nga fa suul lu mën a sëf gëléem ci gàllaaj. Bu dee kër, war nga fa mën a def lu toll ci gan lu mën a sëf mbaam. Kon mag ñi dañ daa waajal kilifa, dañ daa waajalit boroom ndoom ak tànk. Moo tax léegi la rek, waaye bu njëkkaan boroom dëkk dëgg dëgg dëgg, waxuma la samp, waaye day nekk boroom bopp, te dañ ko daa waajal bu baax a baax ci wàllu baatin. Am na ci yu bari sax, am na ci boroom dëkk fi mu ne boo xam ne gan gu masaana ñëw ci moom, gan gu masaana ñëw ci dëkk bi, day xam loo làmboo, da koy xam, day xamit lu la tax a ñëw ci dëkk bi. Bu fekkee yàqkat nga, lu mel ne seytaane wala dëmm wala yi deme noonu, wala nga indi fa lu yàq, da lay wax ne fii yàq amu fi, dangay mën a toog, mënoo ko nga ñibbi. Kon loolu boroom bopp ko man, loolu it kuñ waajal mooy tax mu man ko. Bu fekkee it lu mel ni jinne ju yàq dafa bëgg a ñëw, dana ko wax ba dëkk waa dëkk ba ñu moytu. Ndax kilifa kat ña nga yilif war naa am loo leen ëppale, ndax mooy tax nga mën leen a dimbali. Te loolu mag ñi dañ ko daa waajal ci seen xeeti gàllaaj yi bopp. Bu dee nag koo xam ne dafa bari ñu lay xeex, wala nga bari ay yàqu-yàq, te ngay boroom wërsëg, ba tey mag ñi daanañ ko sampal ba dootu neex a gàllankoor, ba ay tànkam dootu neex a gor. Loolu it mag ñi daanañ ko defal koo xam ne dafa bari ay yàqu-yàqu, wala boog muy boroom wërsëg woo xam ne bëgg na kaaraange. Bu ko defee nag, ni ñuy sampale kilifa gu ne fi barab ñëpp di ko wut si, ak ni ñuy sampale boroom dëkk. Boroom dëkk léegi mën nga wax chef de quartier, mën nga wax chef de village, ndax bu njëkkaan chef de village yi dañ daan am dayo lool, waaye léegi xëy na chef de quartier yi wecce nañ ko.
Kon yooyu dafa mat a bàyyi xel ak ni ñuy sampale ki nga xam ne boroom wërsëg la wala boog muy boroom martaba ak yu ni mel, ba kenn du ko mën a gàllankoor. Ba ci sax ki nga xam ne day liggéey tur Yàlla, jafe-jafe yi muy am ci biiram ak i gàllankooram, mag ñi daanañ ko waajal samp. Yooyu yëpp am na xeeti samp yoo xam ne ku ci nekk rek woo xam ne bokk na sa moroom. Samp nag dafa bari ay façon, bari niñ koy defee. Am na ci yoo xam ne ñoo xam ne xam-xam bu ñuul lañ koy defee. Bu ma nee xam-xam bu ñuul nag mooy xas wala reen wala xànci wala jat. Am na ci yoo xam ne sax xam-xam bu ñuul buñ tere la, loolu moom dafa araam. Am na ci ñoo xam ne nag dañuy boole ay xas ak reen ak tur Yàlla, yooyu day am. Am na ci ñoo xam ne seen samp bopp mbaam lañ koy defee, ndax mbaam dafa bokk ci rab yi gën a dëgër bopp, yi ëpp bopp ci rab yi, ci xaywaan yi. Ndax fi mu ne mooy ñiy liggéey tur Yàlla, ñuy def lasaraar, xam nañ ko. Ñaare buñ bëggee jàpp koo xam ne dafa am bopp, ximaar boobu lañuy jël liggéey ko. Limu ximaar boobu lañuy jël liggéey ko te mooy 249. Ñooñu ñuy jëfandikoo lasaraar xam nañ ko te xam ci dara. Am na ci xeeti ñoo xam ne seen samp bopp fas lañ koy liggéeyee. Bopp fas fi mu ne noonu nga koy gisee, lu mën a fàdd ay noon la ci ñu ko xam. Am na ñoo xam ne seen samp ci cin lañ koy liggéey. Am na ci ñoo xam ne seen ak samp ci leget lañ koy liggéey. Man mi amoon naa ci maam joo xam ne bu la masaana sampal danga toog 7 at, ndax leget gi day wax li muy wax ba leget gi taxawal boppam, mu xool ba ñu war a ñëw ñëw, mu ne la sangul nga sangu. Am na ci leget yoo xam ne kuñ koy sampal dangay taxaw ci kaw leget gi ba def li ngay def ba ñu war a ñëw ñëw nga soog ko sangoo. Lu mel noonu it càngat bu doy waar la ci wàllu samp. Am na ci càngat goo xam ne ci samp goo xam ne ci gënn lañ koy liggéey ak kuur. Yooyu yëpp am na. Am na ci xeeti samp yoo xam ne ci guy lañ koy liggéey, garabu guy. Am na ci ñoo xam ne seen ak samp ci béjjënu nag nga xam ne day xaw a nuru gaynoo ki lañ koy liggéey. Am na ci ñoo xam ne seen càngat, seen samp ci bopp bëy lañ koy liggéeyee, rawatina ñi nga xam ne wàll coow da leen di yàqal. Yu mel noonu am na ci noo koy liggéey ci bopp bëy. Bu fekkee ko xam ne cat la moom, mën naa wax ne cat li des ci sa dund dootu la yàqalati. Bu demee bay bëgg a def dara sax, bu la neexee mën ngaa taxaw ci digg marché ba yëgle ko te kenn dootu ko mën a yàq bu dee cat rek. Yooyu xeeti samp la. Am na ci xeeti samp yoo xam ne ci ay reen lañ koy liggéey, lu mel ne garab yi nga xam ne ci gën a bari jinne da cay dëkk, lu mel ne daqaar wala guy, moom ñaare ay raba cay dëkk. Bu dee jinne daqaar la gën a taamu ak rand. Randit jinne bëgg na ko lool ak ngi gis. Am na ci ñoo xam ne seeni càmp ci ay jànj lañ koy liggéeyee. Samp yi nag day ànd ak, bu dee samp yi nga xam ne dañ koy liggéeyee ci jànj, moom day ànd ak ay jinne, ndax ay jinne kondrong boo noppee day mel ne ñaare lu war a ñëw ci yow, jinne yooyu ñoo la koy avertir ba aar la ci. Am na ñoo xam ne seen samp ci jànj lañ koy def, nga xam ne boo noppee ca jànj ba nga koy sangoo, boo ko xasee ba sangoo ba def ca lang cay def, jeex na. Moom it samp la goo xam ne bu yéeme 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 la, te ñaare kondrong yi sax buñ la ko defee dang leen faral di ko gént, ñoom jinne kondrong yooyu. Ndax jànj maanaam jinne dëkku ci, waaye nag bu dee mën nañoo wax ne jàkkay jinne la moom jànj. Yaa jànj yoo gis rek, jànj xoronom yu bare bari ay jinne dañ cay nekk. Bu mag ñi daanañ ca def ay samp ak yoo xam ne xëy na tudduma ko sax ndax xëy na jataay bi mayuñu ko. Ci gàttal daal, mbokk mi, yow loolu nga doon sàkku ci man, Lii lañ la ci mën a indil tey ji ci wàllu samp. Xam ne ñaar yi mën a fi limal daal, mag ñi daanañ leen ko defal. Kon mel na ni li taxoon mag ñi di ko def ba léegi it loolu dañu fi, mi ngi fi. Kon maa ngi lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare.